Mori ba ko ancien patron bi waxee lii ni mel, xolam bi meloon ni luy tàkk, tàngoon jër. Mu jubali direct ci soxnaam boutique bi mu doon liggéeyee. Mu ñëw ba ci moom, yuuxu ko ne ko: "Yow yaa bon, jaroo sax xam nan nga mënee defee lii ni mel." Client yi ñi ngi woon foofu xawoon na bëri, wante Mori suturaalul woon jabaram. Mu nekkoon di ko saaga, di ko xas. Adama tee ay loxoom ne ko: "Lan moo xew?" Mori tël loxoom ne ko: "Bul ma laal, waxtu ñuy wax nii dama laa seexlu." Mu nekkoon di ko yuuxu ci kaw ne ko: "Sama ancien patron wax na ma lépp, wax na ma li nga def ba génnee ma prison. Léegi cagatu moo la dese, gisatoo sa jëkkër rekk nga dem defi ji lu la neex. Wax ma kan nga sëy ak pour am xaalis gi nga dajale noonu." Client yi nekkoon foofu ñoom ñëpp di leen dégg, wante tamit di leen xool. Adama tontu ko ne ko: "Yaa ngi def erreur, nañ dem fële ñu waxtaan. Sa patron boobu li muy wax noonu dara amu ci. Dëgg la, proposé woon na ma loolu, wante mujjuma ko woon a def." Mori ne ko: "Su dee loolu dëgg la, kon loo si nekk di laqatu? Li ngay wax noonu dama bëgg nga waxee ma ko fii, bougé wu ma fi mètre." Ba pare jëkkër ji di yeggali di ko yuuxu, di ko xas. Adama di xëcc loxoom pour ñu génn boor boobu, wante Mori dafa dëgëroon bopp, fel loxoom di yeggale waxam. Adama taxawoon benn place, wàccee ay bëtam ci suuf, teg ci rusoon loolu, amoon gàcce. Client yi nekkoon foofu noonu yëpp tourné seeni bët fixé ko, teg ci jaaxle woon lool ci liñ koy jiiñ noonu. Mori doon yeggali waxam naan ko: "Ba ma lay takk di la indi kër ga, sa jikko ju rafet gi moo ma neexoon ci yow, wante instant yi bett nga ma ba ci kanamu Yàlla. Ku la jàpp jàpp jaam dëgg, wante tamit ku la bàyyi bàyyi jaam dëgg." Jabar ji naan ko: "Doo xaar ma expliqué la?" Mori bañoon ba tëdd ci suuf. Instant yooyu bëggul woon dégg dara ci soxnaam. Adama taxawoon benn place, ay rongoñam tàmbalee di tuuru. Mu nekkoon di wax ci xelam naan: "Mori tey daf ma bett, lan la mën a xalaatee ni loolu man maa ko def?" Mu taxaw ci digg nit ñi di wax li nga xam ne dara wóoru ko ci. Teg ci li ma gën a metti ci affaire yi, nangu ma déglu. Bés yu ci topp meloon ni ay gént yu metti. Mori mere woon Adama lool, teg ci ba mu paree pour déglu ko, Adama nangul ko woon a wax dara. Loolu noonu yëpp mu defoon ko pour garder secret seexam bi. Mori génnee woon ko kër ga ne du fat kuy jaay boppam. Adama defoon na lépp, sukkal na ko, raamal na ko pour mu jégal ko, wante jëkkër ji dafa jàppoon fu mu jàpp ne pare na ci moom, mbëggeel amatul ci seen diggante. Waa famille bi ba ñu gisee lool, ñu organiser woon benn réunion. Ñu invité woon tante yi, nijaay yi, bàjjan yi, ba sax boole ci ay ustaas. Ñooñu ñëpp di waxtaan ak Mori pour mu suturaal jabaram. Ñoom it ñu foogoon ne Adama moo def jëf jooju, te tamit daf ko defoon pour génnee jëkkëram kaso. Bañ ko baabee ba pare, Mori ne jégal na ko, léegi soxna si mën na ñibbisi ci biir kër gi. Bàyyi na lépp mu sedd. Yàlla wax na ci Alxuraan ne dañoo war a jégale. Wante li mu waxoon noonu dara nekku ci woon dëgg. Mu nekkoon ay kàcc yi nga xam ni daf ko calculer woon. Mori dafa décidé woon pour venger wu ci soxnaam. Te tamit ba instant yi ñu toll nii xolam dafa tàngoon jër. Moom bëggatul aar soxnaam. Au contraire, dafa bëggoon mu dund ay mettit yu taratar. Dafa bëggoon mu dund comme moom li muy dund instant yooyu, li ëpp mettit gi mu doon sentir ci xolam. Mori tëddatul ci néegu soxnaam. Adama su ko daan nuyu daanu ko fay. Suy wax ak moom du ko lijjanti, daanu ko xool. Soxnaam soosu dafa mel ni ci moom existeetul, maanaam daanu ko gis. Adama saay su ñëwee di waxtaan ak moom ci saal bi, Mori da daan jóg abal ko dem yoonam. Moom mbokk yi suñ ko daan seetsi ci kër gi, da daan ree fi mu toll di wane ni mook jabaram amuñu benn problème. Te loo ci xamul, bés bu sàkk mi ngi xalaat nan la war a venger woo ci moom. Instant yooyu mer gi mu meree woon soxnaam lëndëmaloon na xelam ba def ko lu méttee métte rek la doon gis. Xalaatul woon li ko ci nar a fekk, wante tamit xalaatul woon ay doomam. Lenn rek la doon gis muy vengeance. Teg ci mu defoon ci boppam ni dafa waroon teg jabaram ci yoon. Moom yooyu noonu mu doon xalaat taxoon mu soppeeku. Xolam bi nga xam ni dafa rafetoon teg ci bari woon yërmande, léegi mu dëgëroon këcc ba mel ni xeer. Jàmbaar gi mu nekkoon nga xam ni saay su xëyee da daan dem utal njabootam lu ñuy dundee, mu soppeeku woon carrément, daan wër ci mbedd mi di taxawalu. Wante tamit daan xalaat coup bu metti bu mu war a def Adama. Moom bëggul woon a def vengeance bu ndaw. Daf ko bëggoon a def li nga xam ni daf koy metti ba keroog muy génn àdduna. Mu nekkoon di togg plan am ci lu toll ci ay benn weer yooyu.
Ci la amee woon benn idée bu doyoon waar lool. Mu jëmale woon ko ci seexam bi di Awa. Mu nekkoon ki nga xam ne xaritam la woon, daan ko conseiller fu mu toll. Mori ne dina def lépp lu mu mën pour am ak moom doom. Noonu rek la mën a venger woo pour Adama amoon lu ko metti. Wante moom moo gënoon a xam kuy Awa. Ëppoon soxnaam caractère fuuf, gën koo dëggu, gën koo ñeme wax, gën koo sadik. Ba pare li gënoon a garaaw ci mbir yi mooy Awa ci boppam daan ko wax naan ko man sama sœur Adama xawma lan la gis yow ba lay nopp. Mori ba mu xalaatee idée boobu mu amoon mbégte lool, wante instant yooyu xamul woon fu mu koy jaar. Mu décidé woon ne daf koy yóbbu ci benn maaman, nopp ko ba du mën a yëngu, def ko lim koy def. Ba ñu xëyee ci suba si mu teeloon a jóg, mu jël oto jóge Vélingara dem ci dëkk bu ñuy wax Sédhiou. Mu gisoon teeg benn paa bu ñuy wax Makosa. Ba mu ñëwee ba nuyoo ba pare, nekkul woon sax di xaar mu wax ko ne ko dama ko bëgg a téye samay loxo, moom ko lu ma ko wax mu ne ma waaw. Mu may topp may nekk ci xelam te du ko mën a résister. Sëriñ bi ne ko kan nga bëgg mu defaral la loolu? Mori ne ko sama seexu jabar mi ngi tudd Awa. Mu nekk nit ku metti lool. Soo ma defaree li ma lay wax nii naa la jox xaalis gu bari. Sëriñ bi taal benn ànd def ci benn cuuraay. Saxaar si tàmbalee di gilli ci néeg bi. Mu mel ni lu perdre connaissance. Ci noonu sëriñ bi tàmbalee di wax ne ko li ngay bëgg a def lii nii fépp foo mënti dem doo ko mën a liggéey. Seen baay avant muy génn àdduna dafa am lu mu def ci ñoom te mbindeef mënu koo dindi. Ku leen jéem a liggéey mun nga ci sax faatu, wante tamit ku leen jéem a yàqal li nga yàqule ba faw. Li ma la mën a wax lenn dong la muy instant yi yaa ngi perdre sa temps. Sëriñ boo mënti dem li ma la wax nii la lay wax. Moo fils instant yi lenn rek ngay gis muy vengeance. Wante ñaari seex yooyu kenn koo ci laal bés dina ñëw di nga màtt say baaraam. Instant yi dëgg la mënuñu laa wax loo mën a dégg, wante xamal ni loo leen mënti def dina la topp sa diiru dund gi yëpp. Bés dina ñëw nga ni su ma yëgoon déglu sëriñ bi. Instant yooyu noonu Mori fi mu toogoon noonu mi ngi meroon lool. Mu jékki-jékki def bërët taxaw wax sëriñ bi ne ko sama xarit yi lii lañuy wax ni yow danga ay te noob sax mënoo ko. Su doon may yow damay jàpp jullit yi di dem jaamu ji Yàlla, ndaxte màgget nga, li la dese ci àdduna bi bëreetul. Moo gën nga toog fii di nax nit ñi di lekk seen xaalis. Sëriñ bi ne ko duma la tontu wala ma nekk di la def dara. Dama lay bàyyi nga def li ngay def, soo paree àdduna dina la yaral boppam. Mu dollil ko ci ne ko yow góor gu faible nga, mérité woo sax am soxna. Dëgg gi yëpp xam naa ko te xam naa ni tamit yaa nekk ci erreur. Sa soxna daa am secret bi mu lay nëbb moo tax waxu la dëgg gi. Mori ba mu déggee loolu mu tontu ko ne ko xamoo dara. Ba pare tourné dem yoonam. Mu demaat ci yeneen sëriñ ñu waxaat ko même chose. Mori mujjoon a ñibbi dëkkam Vélingara ak xol bu jeex tàkk. Mer gi mu meroon ak en gi mu amaloon jabar ji ëppoon loxo. Mu amoon benn bés Adama yaayam sibiru woon lool. Mu àndaloon ak ay doomam pour seeti ji ko. Teg ci wax seexam bi Awa pour mu surveiller ko këram. Ba nga xamee ni Adama dem na ba ànd ak ay doomam, Awa ñëw installé wu ci këram. Mu nekkoon di ko toppatool ay fleuram, di ko arrosé, doon ko raxasal ay ndab, wante tamit mu fóotal ko tuuti ci ay yéreem. Moom dafa amoon yërmande ci seexam bi wante tamit bëggoon ko lool. Ba lépp lu mu ko daan defaral daf ko doon xeeb. Ba mu paree ci loolu noonu yëpp mu dem togg ji añ, yàq mook Mori ñu toogoon di lekk. Teg ci ñoom ñaar ñu nekkoon di waxtaan. Mori doon ko jox ay conseil, di waxtaan ak moom di ko reetaan loo. Mori mel ni du moom. Ba nga xamee ni lekk nañ ba pare, Mori dem ci frigo bi génnee benn butéelu boisson mu xelli ko ci ay kaas. Mori amoon benn pëndax bu mu def ci beneen verre bi, ba pare ñëw jox ko seex bi di Awa, continuer di waxtaan ak moom. Bañ ci tegee ay tuuti simili yooyu, Awa tàmbale woon di miir teg ci gëmmanti woon lool. Mori dorog boobu noonu mu defoon ci boisson bi tàmbale woon di def effet. Awa ay bëtam tàmbale woon di fulu. Avant muy nelaw mu wax Mori ne ko li may sentir ne xawma li mu doon. Ci noonu mu nelaw ci fauteuil bi. Ci waxtu yooyu Mori defoon na ci xelam ni moom am na ndam ba pare. Mu amoon mbégte lool yeggale di naan boisson wam. Teg ci di rey ca kaw a kaw naan dina am vengeance am ci kaw jabaram. Ci la yeggee ci kaw seex bi di Awa. Ba ñu xëyee ci suba si, Awa ba mu yeewoo mu foog ni coono moo ko doon sonal instant yooyu. Mu xawoon a sonn dem ci néegu xale yi yeggale ay nelawam. Mori ba mu defee li muy def ba pare foofu noonu yépp la nettoyé woon. Loolu taxoon Awa ba mu yeewoo xamul woon dara ci lu xew. Ba nga xamee ne Adama ñibbisi na ci kër gi ak ay doomam.
Ñu yeggale woon di dund seen dund. Mori gënoon a soppeeku, tàmbale woon di guddee ñëw ca kër ga, wante tamit tàmbale woon di naan sàngara te nëbbu ko woon kenn. Soxnaam daan toog ak moom di waxtaan ak moom bay jooy, wante Mori nangul woon a changé. Adama secret boobu mu doon nëbbu jëkkëram ji tàmbale woon nànk-nànk di yàq sëyam. Loolu metti woon ko lool te mënu ci woon dara, ndaxte waataloon na seexam bi ne du ko mës a wax kenn. Bañ ci tegaatee ay 2 weer yooyu, Awa doon yëg ni yaramam bi dafa diis. Foo ko fekk xelam mi ngi teey, wante tamit lim doon wàccu bari woon na lool. Ba mu demee hôpital, médecin yi xamal ne ko ne dafa ëmb. Loolu taxoon mu amoon lu ko metti lool, wante tamit mu taxoon génnatul dem fenn. Da daan tëju ci néegam doon jooy suba ngoon, doon xalaat bés bi mu gisanteeg patron Mori boobu ak li mu defoon ci guddi googu pour sauver Mori ci boppam. Affaire yi metti woon na ko, wante nekkul woon di rëccu, ndaxte daf ko defoon pour jàppale seexam boobu. Bëggul woon mu am dara lu ko metti. Bés yi di dem, semaine yi di dem, wante tamit weer yi di dem. Seex yi Adama ak Awa ñi ngi daan déggante, wante gëj nañ gisante lool. Awa biiram bi mi ngi doon feeñ nànk par nànk. Mu nekkoon di nëbb Adama ëmb gi mu ëmboon, ndaxte bëggul woon mu nekk di inquiété wu. Wante tamit bëggul woon mu nekk di wax naan faute bi yëpp moom la. Bëggul woon Adama di ko jiiñ boppam. Bëggul woon tamit mu nekk di ko mettitlu. Adama ci côté mi ngi jaaxle woon lool ndax gëj gi mu gëjoon a gis sëram, wante tamit mi ngi namboon jàkkaarloog moom di waxtaan ak moom. Mu amoon benn bés Mori ñëw ba ca kër ga màndi woon lool. Soxnaam nekkoon di ko xool, kanamam triste woon lool. Moom bëggoon na ko wax dëgg gi, wante saay su xalaatee seex bi rekk mu bàyyiwaat ko. Instant yooyu Mori xamul woon fu muy taxaw. Ay tànkam meloon ni lu damb, mu nekkoon foofu di waxtu rekk. Si noonu mu am lu mu wax jabar ji, wax ko wax ju doy waar, ba Adama taxaw def tekk te gémminam jaaxle woon lool. Wante tamit nekkoon di xalaat. Mori kàddu yi la ko waxoon muy: lu ma leer sa seex bi Awa ngay xalaat ni doo ko gaaw a gis, ndaxte xam naa ne ëmb la lay nëbb, te man maay papay doomam. Keroog ba nga àndalee xale yi dem seeti ji sa yaay ji feebaroon, maak moom sëy nañ ci sa ginnaaw. Mori di ree ca kaw a kaw, dollil ko ci ne ko: waxoon naa la ne la dinaa la def li la gën a metti ci sa àdduna, wante gëmuloo ma woon. Mu neex la ak mu naqari la yépp, yéen ñaar seeni doom ñooy bokk benn baay, te man maay doon seen baay. Mori di dox te butéel bi di dugg ci biir néeg bi, teg ci di reetaan, amoon mbégte lool. Adama ay rongañam tàmbalee du tuuru te tàggoowul woon. Ba mu jooyee ba noppi bañ tegaat ci ay benn waxtu yooyu, Adama dem directement ci kër seexam bi seeti ji ko. Ba mu ñëwee gis ko ba gis biiram bi, mu jaaxle woon loolu, wante tamit xolam tàngoon jër. Adama ne ko: yow est-ce que mën naa xam kan moo la ëmbal? Awa fixé feneen ne ko xamuma ko, teg ci kanamam triste woon lool. Adama nekkoon foofu di jooy, wante tamit di xas sëram boobu di Awa. Doon ko wax naan ko: kon li nga ma doon wax noonu yëpp dara amu ci, dara du ci dëgg. Mu wax ko ne ko: bett nga ma ba ci kanamu Yàlla. Kon li nga doon wax ci Mori naan ma lan nga def ba bëgg kii, naka te yow tamit amoon nga ay sentiment ci moom. Soo ma ko waxoon ci njëlbeen ba ma bàyyi la ak moom. Awa ne ko: sa jëkkër musuma seq ak moom lii ni mel. Adama tontu ko ne ko: kon kan moo la ëmbal? Wante Awa nangul woon a wax dëgg gi. Mu doon xalaat ni su ko waxee sër bi dina am lu ko metti. Adama boobu xolam mi ngi tàngoon jër, teg ci jeexoon tàkk. Mu jekki-jekki noppi, waxatul benn kàddu, teg ci won ko ginnaaw dem yoonam. Bañ ci tegaatee ay tuuti simili yooyu, mu yegsi ci appartement bi tàmbalee di rangele ay yéreem. Mori fekk ko fa ne ko: yow lan ngay def nii? Adama ne ko: damay ànd ak xale yi dem sama yoon, te munoo ma baab ba ma changer avis. Mori ne ko: man soxlatuma la ci sama àdduna, amatuma benn mbëggeel ci yow. Yow kay yaa may topp ba léegi. Adama ne ko: dinaa la wax benn secret bi nga xam ni soo ko xamee lii nii nga def nii yëpp dinga ko rëccu. Te secret boobu soo ko xamee dinga ma baab pour ma toogaat, wante li ma lay wax wax naa la ko ba pare. Munoo muusa ko waane ba ma toogaat fii. Mori taxawoon benn place di wax ci xelam naan: kii lan lay wax nii ak ban secret lay wax? Adama ne ko: danga bëgg a xam sa patron bi kan la sëyaloon. Tey nag dinaa la ko wax, libéré la benn yoon. En gi nekk ci yow tax ni gëmatoo Yàlla. Loolu tax lu nekk sa xel bi rekk nga def ko. Teg ci secret boobu ma ko doon nëbbu pour aar benn doomu aadama. Wante comme que daf ma trahir, jot na nga xam dëgg googu.
Adama wax Mori ne ko sa patron boobu waxoon la ne sëy ak naag man, est-ce que xam nga kan la sëyaloon? Guddi googu sama seex boobu di Awa moo demoon. Mori ba mu déggee kàddu yooyu mu arrière tiitoon lool ba toog ci suuf. Ay loxoom tàmbale woon di lox, mu tontu jabar ji ne ko dangay kàcci, li nga wax loolu amul. Adama te ay valisam ne ko demal wax ak Awa, moom moo ko defoon ak moom. Ba ma sa patron boobu laajee lii ni mel, Awa ci boppam moo demoon defaral la loolu. Mori jonkonoon ci suuf, kanamam triste woon lool, ay rongoñam tàmbale woon di tuuru. Mu jékki-jékki wax soxnaam ne ko dëgg la, def naa erreur bi nga xam ne mënuma koo defar, wante yow it am nga ci part de responsabilité. Ba ma la laajee lii ni mel danga ma ko waroon a wax, kon fii nii yëpp duñ fi yegg. Adama tourné di dem yoonam. Mori jóg taxaw ne ko xam naa la bu baax a baax, danga dëgër bopp te loo wax doo ci dellu si. Léegi xanaa dinga ma mën a may ma tàggatoog samay doom. Adama dem ba ci bunt ba taxaw. Mori doomam yi benn benn ku ci nekk mu seerale bu baax a baax, teg ci doon jooy jooy yu mettee metti. Ba nga xamee ne seere na leen ci lu toll ci fanweeru simili yooyu, mu dem ci jabaram Adama ne ko man lenn rek laa lay ñaan, waxuma la nga toog fi, ndaxte xam naa ni loo xas ba waat doo ko mës a def, wante lenn rek laa lay ñaan muy nga jégal ma li ma la def lépp. Jigéen gënu la, yàgg naa laa jooyloo di la souffrir loo, dama la daan gis nga daan absenté, sa xel du fi nekk. Boobu xamoon naa ni yaa ngi doon dund ci ay tolof tolof, wante een gi ma amoon ci yow taxoon sama xol lëndëm, amatuma woon yërmande ci kenn. Ma lay ñaan nga jégal ma te Yàlla rek a tax. Adama tontu ko ne ko kon yaa ngi bëgg a gëm Yàlla kon. Adama waxu ko dara, mu tourné ci xale yi ne leen ñëw leen ñu dem balaa oto di manqué. Bañ ci tegaatee ay tuuti simili yooyu, Mori génne woon bépp butéelu sàngara bi mu doon naan sànni ko, teg ci toog ci saal bi ci fauteuil bi di jooy jooy yu mettee metti. Salaam gaay yi, maa ngi leen di ziyaaraat bu wér a wér, di leen wax dernier épisode bi suba incha Allah dina génn. Di leen ñaanal jàmm ak salaam, wante tamit di leen wax ba suba ak jàmm incha Allah.